Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Tey dana métti, dana yàgg, ndax ñi may jàkkaarlool, ku ci mel ni Diaz, maa ngi moom dañoo namante woon Souadou aussi, vraiment mu nekk un grave dame. Fi ñu koy door rek mu nekk coowal ki nga xam ne moo di Ami Collé. Ku ne xam ne Ami Collé fan yi ci génn wax nañu ne dafa nekk ci li nga xam ne def naa ne moo di problème, am ci feebar boo xam ne defe naa ne ku ci nekk rek war na cee mën a wax artu ci, ndax Ami Collé déjà li nga xam ne mi ngi ko doon def fi nga xam ne moo ci doon réew mi. Diaz, feebaru Ami Collé metti na de, loo ci mën a wax?
Waaw, feebar Ami Collé, xam nga Ami Collé dafa yegg ci benn dimension ba nga xamante ne bi muy débuté waxoon naa leen ko, nee naa leen ay mbokkam dañ ko war a jàppale, jege ko, faj ko, dooleel ko, comprendre nga. Mais Sénégal da nga fi nekk di waxtu di def ay affaire, duñ la faale, dañ naan ah comédien la wala affaire yooyu noonu, ba affaire bi ëpp loxo. Ami Collé yàgg naa feebar, te moment boobu la ko nit ñi waroon taxaw, mais dañoo dem ba feebar bi ëpp loxo. Waaw, nit nag boo demee ba feebar ëpp loxo rek, day mujjee jur la nga xamante ne kenn du xam quoi vraiment.
Mais est-ce que nekkul ñi ko jege vraiment ñoom waroon nañoo génn bu yàgg-yàgg, ndax coow li ni mel njëkkoon na fay xew ba suñu man mi sax doon naa ci def vidéo boo xam ne viral na trop, ci mel ni Biram ñu ko doon dégg ci li ni mel ak Ami Collé icône bi mu doonoon vraiment, est-ce que tey li ni mel war na mën a yegg si foofu?
Waaw, warta mën a yegg si fii. Moment bi mu nekkee bitim réew di def naka su dul noonu di wax, dañ ko waroon teel a indi fii, xool bu fekkee faju olof la ñu faj ko, bu fekkee dafa am lu ko naqari ba daa am lu mu perte ci ay famem, ñu taxaw ko ci côté boobu noonu. Mais dañ ko seetaan ba mu ëpp loxo daal, ay mbokkam ñoo ko seetaan Ami Collé.
Ay mbokkam ñoo ko seetaan daal. Est-ce que jàpp nga ne doom tey waroon na mën a génn fii di artu ne woo naa sama papa ki nga xam ne moo di Youssou Ndour ñëw jàppale sama yaay? Diaz, loolu doy na waar de.
Waaw, xam nga parfois am na la nga xamante ne duñ ko mën a bañ, parce que duñ ko mën a bañ mooy que moment bi muy nekk ci nekk gone di am talent, moment boobu Youssou Ndour jël na ko, ànd na ak moom fu nekk. Moment boobu Youssou Ndour taxawu na ko ci bépp côté ci carrière am. Tey bu ñu nee Ami Collé rek, ci côté jàppale, bu ñu waxee xel yi ci Youssou Ndour lay dem. Kon tey rafetoon na loolu tamit, xale bi def loolu daw na yaram. Mooy que il faut même bu dul Youssou Ndour sax, yenn artistes yi jéem a taxawu Ami Collé, soutenir ko, parce que doom ji li mu yëg, li mu gis ba wax loolu rek, kon affaire yi ëpp na loxo quoi.
Est-ce que war nañu xaar bi mu toll fii nii? Parce que ni nga wax na ko léegi, Ami Collé yàgg naa def ni mel soit bu nekkee da nga am question rek da nga doxal.
Kii di jëkkëram tamit gis nañ mu def sortie di wax pour nit ñi nañ jàppale Ami Collé.
Waaw, du jëkkëram, exam.
Jëkkëram.
Exam, waaw. Léegi nag waaw, mais xam nga moom tamit yéene bi mu am ci moom rek mooy ko mu nekk ci jàmm. Te nit moom dina feebar, te bu feebaree bu néewee doole, li ñu njëkk ñi nit ñi li ñuy njëkk a xalaat mooy jàppale. Kon rafet na tey moom geste boobu mu def, dañ koy rafetlu, parce que bu ko neexoon ne sëy naa ak moom, pare na ci, am naa ak moom ay njaboot, njabootam lay lijjanti. Mais geste boobu mu def muy njaw, ñu ngi koy félicité ci côté boobu, parce que tamit nit ki tey bu amoon moyen, Ami Collé du egg fi mu egg. Xëj na amul moyen yi moo tax mu soxla ku jàppale Ami Collé. Mais li ñuy wax rek mooy que nañ ko jàppale, jëm ko faj. Comme que xoole nañ ba mu yegg si fii, il faut ñu taxawu ko bépp artiste. Wala pourquoi pas li ñuy defal yeneen nit ñi amee problème, ñu defal ko ko, ñu ketal ko, utal ko xaalis bu bari. Bu fekkee xaalis moo koy faj, bu fekkee du xaalis tamit ñu xool wax ci, dox ci, def ci ay tànk jéego yu am solo pour mu nekk delluwaat sagom quoi.
Taxawaay Birame Dieng.
Taxawaay Birame Dieng.
Parce que su ma juumut, première coor yi ba mu dikkee léegi dañu ne Birame moom da ko seetaanoon ci lu bëri, affaire de lobby la, Birame moo ko def ni ne mel ak yooyu noonu, ba tax na tey Sénégal yu bëri ñu koy xaañi.
Waaw, xam nga loolu duma ci mun a wax ne affaire lobby la ak du lobby, parce que man bi leen di Bakane Seck di produire, man sama kanam la. Te ñoom ñaar ñoo àndoon. Bakane Seck produire leen. Ñoom ñaar ñoo ànd génne album. Album boobu moo waral, moo jur li tax ba Ami Collé tukki. Par exemple, comprendre nga? Kon l'essentiel bi mooy que man am na ya nga xamante ni du ma ci mën a sori, ay dafa lobby la ak yooyu noonu, man nekkuma foofu.
Jàpp loolu nekk affaire mystiquement.
Waaw, non, yooyu mun na nekk beneen côté bu fekkee mystiquement, mais Birame Dieng tey buy mystique Ami Collé, ban njëriñ la ko amal? Ka nga xamante ne yéen a bokk ndey ak baay, wala bokk yéen a bokk yéen wi ngeen nàmp, mu yàgg a sargal Birame Dieng di ko woy. Parce que xam nga il faut ñu comprendre ne feebar bu ñëwee, parfois day am feebar ya nga xamante ne ki la gën a jege rek ngay suppi affaire bi. Te ñenn ñi buñ déggee loolu rek dañuy jàpp ne dëgg la, fekk feebar moo lay defloo noonu. Kon tey li may wax rek mooy Birame mu xam ne magam la, mënu ko sànni, wala rakkam la, mënu ko sànni, na ko gën a jege, ñëw dooleel ko. Loolu rek bu ko jegee peut-être lu bari mën a changer quoi.
Est-ce que jàppaloo ne yow nga nekk di rafetal nii rek Diaz? Parce que li Sénégalais yi wax, ah dama ne Sénégalais yàgg nañ ko wax, ñoom lu ñu wax rek defe naa ne am na lu ci xaw a doon dëgg, peut-être dañuy yokk ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga loolu Ami Collé moo ko waxal boppam. Ami Collé moo jëfur waxal ko boppam. Peut-être feebar bee ko jàpp ba wax loolu. Mais man li ma gëm man mooy que fekk naa leen Ñu produire leen ci benn album, ñu ànd defandoo vidéo. Man clip bi sax maa ngi ci. Ñu bokk defandoo clip. Bokk àndandoo ñoom ñaar ban toll fii. Kon tey am na la nga xamante ni du ma ko ci mën a wax. Man lu rafet laa fekk ci ñoom. Musuma fekk lu ñaaw ci ñoom. Waaw.
Mais en tant que Diaz tey, ku ci mel ne wax naa ko léegi Youssou Ndour, Bakane Seck wax nga ko léegi, ak yenn icône ku ci mel ne Wally Ballago Seck sa xarit, defe naa ne li ni mel ñu koy gis muy xew, wax naa ko Ami Collé, ku ci nekk Seck na ak yow jàmm. Su ma juumut moo ko Wally Ballago Seck fële ci diwaanu Grand Théâtre lañ mujjee jëflante, moo ko Youssou Ndour aussi ci seen kaw seen. Est-ce que jàppaloon na ñoom waroon nañu mën a calmer problème bii nii, peut-être ñu xool lan moo ko dal, ñu mën ko faj en urgence, moo gën ñu taxaw fii daan Ami Collé na ko gars yi sénégalais ketal ak wala yooyu noonu? Est-ce que jàppaloon ne lu gënoon rafet, ñoom ñi nga xam ne ñoo di icône, nit ñi xam nañu leen, ñoom ñu jël li ni mel faj ko au sérieux, ñu dem suñu yoon?
Waaw, xam nga problème bi mooy que Ami Collé yàgg naa am ay affaire, ay déconné yu muy déconné ak ay problème mu rab ak yooyu yàgg na. Du tey. Léegi nag dafa am la nga xamante ne parfois nit ñi dinañ ci bëgg a jàpp, mais dañuy xaar.
Lu ñuy xaar?
Li ñuy xaar mooy que li ko dal lan la. Problème mu
Mais li ko dal, mais moom déjà nekkul tey la génn, Diaz.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy que Ami Collé dafa yàgg a nekk bitim réew di dox soxlaam, di wax ay waxam. Ñu bëri jàpp ne rab moo ko jàpp. Léegi nag rab kan moo ko mën a faj? Ku dul ay mbokkam yi ko jege ñoo dem tuural ko, xoolal ay affaire am, xam lan moo ko doj. Mais woykat yi tey liñ ci mën rek mooy génne seen weccet joxe. Mais li ci des
Mais est-ce que def nañu ko? Parce que mi ngi bëgg a yàgg.
Mais xam nga peut-être bu ñi ci war a jóg, buñ ci jógee. Gars yi li ñu war a def nañ ko def. Mais est-ce que seeti nañ woykat yi, waxtaan ak ñoom? Parce que am na woykat yi xam ne amuñ jot.
Dëgg la.
Duñ xool internet. Ñun chaque buñ xoolee internet, benn image dañuy xool pare ci. Ñu ngi seen liggéey chaque instant.
Dëgg la.
Est-ce que gars yi jox nañ ay tànku jéego, organiser wu, ketal ko, dem ci artistes yi, waxtaan ak ñoom pour artistes yi jàppale ko? Il faut tamit ay mbokkam génn dem, parce que tamit c'est pas ne dañoo war a jàppale rek.
En tout
Benn Diaz mooy toog dox loolu, déedéet, parce que Diaz du mbokk Ami Collé. Ami Collé ay mbokkam ñoo war a jug. Buñ jugee, dox leen war a dox, jaar fi ñu war a jaar. Ami Collé léegi mën a coj bu fekkee xaalis koy faj.
En tout cas doy na waar, ah, di ko ñaanal suñu borom yàlla ko may li nga xam ne mën naa ne moo di tan, ndax vraiment lii xaaruñu ko, ndax Ami Collé, wax naa ko léegi, def na fi lu nekk ci diwaanu réew mi. Peut-être lii bu ko dalee war nañ ko mën a jàppale ci nu mu gën a gaawee rek. Déjà yow bala ngay jox sénégalais ci coowal ki nga xam ne moo di Ami Collé rek, ñu tëjee foofu mën a jàll ci beneen cas bi.
Waaw, xam nga problème yu mel ni musuta am ci artiste sénégalais. Bu musee am rek, première dame day génn. Mais soxla nañ ko ci gouvernement bi. Tey première dame bi fi nekk wala deuxième dame bi fi nekk, ñoom ñaar ñu dox ci côté solidarité.
Dëgg la.
Côté boobu dama koy ñaan parce que Muy jabaru Jomaay, ñaari jabaru Jomaay yi.
Kan ngay waxal ni?
Comprendre nan dox ci solidarité. Bu fekkee amuñu ko, nañ ko créer.
Mais est-ce que amuñu ci gën a yey?
Waaw, non, mais xam nga problème bi mooy que du ñu ci gën a yey. Fii gis nañ fi Marème Faye Sall, gis nañ fi tamit soxna Ablaye Wade. Comprendre nga?
Dëgg la.
Dañ doon def geste yi nga xamante ne soxla nañ ko ci ñii ñi fi nekk. Comprendre? Du ne projet bi rek ba duñ dimbale nit ñi. Comprendre nga? Nañ première dame, deuxième dame, nañu booloo def benn association, déggoo seen biir, di xool ñi nga xamante ne siiw nañ te yàgg nañoo sargal sénégalais yi, ñu def ay don, dimbali leen, di leen faj, di leen jàppale ci bépp côté.
Ayca, am na solo, ah, pour mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Setsima TV, ah, Souadou, bul ma xaar de, man dama ni laa mel, bu amee yéen yoo war a dugal rek dugalal ci ñu mën a avancer. Ah, ayca, dañuy dem ci beneen cas rek nekk.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.